Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, amaan nañ mbégte lool dikkal leen tey ji ci àjjuma bi. Di gën a fës xibaaru météo mooy taw yoo xam ne am nañ ko ci côté Fouta bi, côté Linguère ba côté Déali. Foofu am nañ fa ay quantité taw yu takku, daw laar la réew mi, digg réew mi ak bët gànnaar réew mi yépp. Loolu nag ànd naag niir yu takku, niir yu takku. Boo leen xoolee sax Ndakaaru tey ji ci ngoon jëm ci guddi gi, niir yu bëri am nañu ay niir yoo xam ne day jóge ci penk bi jëm ci côté géej gi. Loolu nag ànd ak nag tàngaay boo xam wàññeeku na bu baax. Guusaay boobu ngeen di gis sax ci nitaal saw carte Afrique sowu jant bi, guusaay bu takku am nañ ko ci réew mi. Daanaka ngelaw li nga xam day upp jógee ci ko bët gànnaar bi yéeg na bu baax ci digg réew mi. Loolu moo tax mën nañu am ay taw ay penku réew mi ak digg réew mi ak bët saalum réew mi. Moo tax tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool tàngaay guddi bi lay wax, parce que daanaka du sedd ci guddi gi, parce que Ndakaaru na am 20 degré ak 6, bokk na ci gox yi gën a tàng ci guddi gi, moom ak Linguère. Linguère na am 20 degré 6, 20 degré 5 nañ ko am diggante Mbour ak Kaolack. Bu ñu demee ba ci côté Casamance, foofu mooy xaw a tane tuuti, parce que 20 degré 2 rek la ñuy am ci guddi gi, 20 degré 3 ñoo ngi ko Kolda. Ci côté Ndar nañ am 20 degré 5, fu mel ni Podor ak Linguère tamit naka noonu. Bu ñu demee ba ci penk bi tamit du sedd lool guddi gi, diggante Matam ak Bakel 20 degré ak 5 la ñuy am, ak asamaan soo xam dina nis lool. Fi ñuy am ay taw daal, ay taw yu xaw a yem dañ ko am ci tey ji ci ngoon dem ci guddi gi, diggante Ndar ak fële Thiès ak Louga. Foofu day topp rek ko waax géej gi, mën na am ay wis wis yu ndaw diggante Ndakaaru. Bu ñu demee ba ci digg réew mi ak bët saalum réew mi, foofu nañ fa xaar ay taw fu mel ni Casamance, Kaolack jàpp Mbuur tuuti. Li ci des nag asamaan su niis dañuy am ci guddi gi. Ñu dem nag samedi bi ci bëccëg bi, ñu xool nu muy demee. Daanaka niir yooyu nañ fi desandi lépp ba tey ci bët gànnaar bi, mu mel ni Matam, Bakel jëm ba côté Podor, Linguère ba côté Ndar, foofu yëpp asamaan su niis dañuy am. Fu mel ni Ndakaaru tam niir na bëri lool ci digg ci bëccëg boobu. Ay taw nañ ko kon ne da am toujours ci côté Casamance bi, diggante Sédhiou, Kolda ba Ziguinchor, mën na laal tuuti côté Nioro, mën na laal tuuti fu mel ni Mbour ak Fatick, mais ay taw yu xaw yem la ñu am. Penk boobu nag nañ fa am ay taw lu mel ni Kédougou ak Tambacounda ba côté Kaffrine, ak tàngaay boo xam ne dina dem ci 30 degré fële ci Ndakaaru. Ndakaaru mooy gën a féex sax ci guddi gi, ci bëccëg bi di moins. Bëccëg bi nañ am 30 degré ak 5 fi ne lu mel ni Louga, Linguère, li Matam ñu am 30 degré 6, Bakel ñu am 30 degré ak 5. Donc mbokk yi, bu ñu ko tënkee, ay taw nañ ko am, taw yu xaw a yem, mais nag nañ def benn taxaw seetlu bu ndaw, xool taw bi nu mu day boo ko méngaleeg nawet bu diggu doomu. Bu ñu demee ba ci 25 fan mu nekk ci biir wax set. Donc boo xoolee carte bi, lu mboq li, lu mboq lu vert li du moins, moom mooy mandargal ni aw taw fu am doole, am na doole lool diggante Ndar, Louga, Thiès ba côté Dakar ak Mbour, ba côté Fatick, Kaolack ba jàpp tuuti Cap Skirring. Foofu taw bi bu ñu ko méngalee nawet bu diggu doomu, taw bu am doole lay am. Bu ñu demee ba ci penk bi tam, diggante Matam, Bakel, Ranérou, Goudiry tamit, foofu taw bi am na fa doole. Li ci des yëpp nag taw bu xaw a yem may lañ am, maanaam taw na loo xam ne daal xaw naa méngoog la mu daan am ci nawet bu yem. Bu ñu demee ba ci Kédougou nag, Kédougou foofu taw bi xaw na faa néewal, parce que Kédougou jamono yi ñuy leen di wax daan nañ am 5000 millimètres, mais fi mu nekk nii sax 100 millimètres yooyu pour ñu am ko desandi na tuuti. Côté Podor tamit nawet bi xaw na faa néew doole tuuti, parce que Podor li mu amagum ci taw boo ko méngaleeg nawet bu diggu doomu xaw naa yées tuuti. Donc mbokk yi, lii la woon li ñu leen indi leen ci xibaaru météo yi. Leen wax bu baax ngeen di dem ci site météo bi, Facebook, Twitter ak site ANACIM bi pour ay xibaar yu gën a leer. Loolu la ñu leen indi loon tey, di leen dig daje ba suba ak jàmm. Wasalaam.